Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi ñuy teewlu saa su nekk si waxtu bi. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, ñu ngi julli Seydina Muhammad Rasulullah sangub sang yi, di ñaan tey siyaare Serigne Touba Cheikh Sidi Moutar Mbacke mu yàgg loolu tànn ak wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa bu maam Cheikh Ibra, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba Serap Fall, mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi. Mbokk taalibe yi, amaan nañ tawfeex di jàkkaarloo yéen saa su nekk. Tey suñu borom dogal ñu teew fii si Touba Parcelles unité 14, fekk si waa daara Safinatul Aman, di rajo xam ay jàmbaar la leen si wàllu kuréel. Wante laa ñoo sooy dañuy bàyyi incha Allah ngeen teewlu kuréel, bu ñu ci noppee ñu jublu si waxtaan bi. Jërë ngeen jëf.
أخبرت رب العالمين مع الأمين والأمين والقدس العالمين لك وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والقدس العالمين لك وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والقدس العالمين لك وجسدي. لم يكن مبارز وفيد ببارز إبليس لا يبارز جند العزيز الأخدي. لم ينوني من اعترى الهوى لغاية بمارا وليقود في الخرايا ربي ما لم يهدي.
سفري ناجيت ربي كريم بكتب ليس تريم أنوارها وليار أحمد خير سفري.
ناجيت
ربي الكريم بكتب ليس تريم أنوارها وليار أحمد خير سفري. الله رب العالمين صلى على هادي الأمين في الملائ المكمل الحمد لله والجسد.
فدلي الحق المبين.
ما للبرية يبين وما لخير لا يبين من بشر ونعم. مدى لي الحق المبين ما للبرية يبين وما لخير لا يبين من بشر ونعم. حفيظ زيره العزيز ولي جاد بالعزيز وما مرادي بالعزيز على القدير الملهم. ملك الذي له الوجود يقود لي أفضل جود ولي سير الوجود إجابة من آمين. ملك العلي الباقي القديم جعلني أثنى القديم لمن له فضل يدوم وسانني في قدمي. دام الأمن والمداد لسر ربي المداد لو وود ذي السداد نبينا المقدم. ينقاد لي بالانتهاء ممن له سير ما القلب مني يستهان ما رداء ذي الخدم. غزب ربي المنان لغير ذاتي بالخران لم يلغني من اعترى بجادل وتهم. لم يلغني منازع إذ الهوى ينازع ولي رب نازع ذكرا مزيل وحميد. حديث رب ذكره بواوديم شكره ولي يديم بسره مصيري منبهم. بركة المسفح مجيلة لمدفع وكل ما لم ينفع نفع لخير هممي. يقود لي إلى الجنان من لي نور الجنان بشرا وسوى بامتنان بلا أذى لهم ممين. يقود لي إلى الجنان من لي نور الجنان بشرا وسوى بامتنان بلا أذى لهم يبين وفي الذي ليس يبين لغير ذات المنعمين. بارك لي حق المبين فيما لخلقه يبين وفي الذي ليس يبين لغير ذات المنعمين. بارك لي حق المبين فيما لخلقه يبين وفي الذي ليس يبين لغير ذات المنعمين. بارك لي الحق المبين فيما لخلقه يبين وفي الذي ليس يبين لغير ذات المنعمين.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi, ginnaaw ba ngeen teewloo kuréel bi am solo boobee nga xamante ne waa daara Safinatul Amaan ñoo ko amal, ñoo ngi leen fàttali ba tey yéen a ngi ànd ak ñun teew li nga xamante ne seen émission ziar daara yi. Ñu ngi fekkoo ak Serigne Mame Kane Niass mi nga xamante ne nag moom mooy jëwriñu kuréel bi ak Serigne Xaadim Diop mi nga xam moom mooy jëwriñ daara ji. Serigne Xaadim, ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, daara ji daanaka mën nañu officialiser ko septembre 2013 si ndigalu Serigne Sidi Mokhtar, wante laa la mu mel ni daara ji am na tur bu mu turoon, est-ce que mën nga ñu andilaat loolu?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyu ku nekk sa tur ak sant, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, tey ñaanal seen Sidi Mokhtar Mbacke mu yàgg fi loolu te wér, ba lii mu naal ci liggéey Serigne Touba mu def ko mu ko bëggee itam kawe njootam. Di leen santaat bu baax sëñ Mohamed ci jéego yi ngeen def ñëw ci daara ji ngir yaatal wane liggéeyu daara ji. Yéen santaat bu baax a baax a baax, daal di soobu direct rek ci li ngeen ñu laaj te mu aju ci historique gu daara ji. Comme ni nga ko waxee rek, ci le 15 septembre boobu 1993 2013 si lañ dem ci seen Sidel Mokhtar yeeslu laaj ko tur, sàkku ndigal ci daara ji. Kon officiellement si la daara ji daal di tàmbali dëgg-dëgg. Diggante boobu ak léegi kon 4 at la. Lu jiitu loolu, li fondé daara ji mooy ndaw murid yi xam ne ñoo nekk ci gox bi, ñoo amoon yéene liggéeyal Serigne Touba bañ doonee tout tànk ba léegi nii, ba 2013 boobu noonu ñu ngi ci woon nag, tuddee woon ko, amoon yéene tuddee ko Tazawudu Sixaar. Ci jamono jooju yëpp laata ñuy dem ci seen Sidi Mokhtar, daara ji mi ngi doon am, waaye mi ngi tuddoon Tazawudu Sixaar. Ni daara ji doxee nag lu jiitu loolu noonu la daan doxee, ndax daan nañ def lu mel ne xeetu cant di guddi aji mag yooyu yëpp. Waaye bañ yëgee ne daara ji wax dëgg, ndax am na cant guñ mujjee def ci 2012 googu, bañ ko defee cant gi ci zaahir mu ëpp ñu loxo, dayoo liggéey bi daal toll noo xam ne daa kawe woon suñ jot. Ñu ne lii kat yay na sëñ Sidi Mokhtar yëg ko, laaj ko si ndigal, ndax boobu daara jaa ngi yokk, nit ñaa ngi yokk, kuréel gi tamit lépp nga xam lépp Sëñ Tuubaa ngi ci def tawféex. Waaye lu jiitu loolu ci gàttal daal, daara ji mi ngi doon ndaw ñi nekk ci koñ bi ñoo ko créé, tuddee woon ko Tazawudu Sixaar ba 2013 bi nga xam ne si la turu Safinatul Amaan bi ñëw. Noonu daal ci gàttal noonu la daara ji tàmbalee.
Jërëjëf sëñ Xaadim si yaatal gi, wante ba muy nekk Tazawudu Sixaar ba ni muy nekk Safinatul Amaan, maam yéen da ngeen toog rek gis na daara ji war ngeen créer daara, wala da ngeen toog rek gis na nga maanaam war ngeen dem sëñ Sidi Mokhtar Mbacke mu jox leen tur, maam la moo leen yóbbee à ce que ngeen def acte yooyu?
Di santaat bu baax ci laaj bi. Comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi moom daa toll foo xam ne dayo boo xam ne ni gis nañ ni fu mu toll nii lépp li ñu doon def ci cadre tënkuwul ci cadre ndigal, te it ay tout tànk rek daanaka ñoo ko fondé woon. Te it dañ ne murid moom lépp lu muy def daa baaxoo war kaa teg ci ndigal. Loolu bokk na daal ci li sabab dëgg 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 ñi dem ci sëñ Sidi Mokhtar, ndax tur yooyu yëpp ñoo ko kiiwal suñu bopp, doon demee suñu demu bopp, doon def suñu doon tëñëx tëñëx suñu tëñëx suñu bopp rek. Waaye ginnaaw ba ñu ko tuddee Safinatul Amaan dëgg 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 si leen yégee ne wax dëgg yàlla ñu ngi soog am daara, te it diir bu gàtt la muy 4 at, te wax dëgg yàlla gis nañ njariñ auparavant laataa ñu koy tuddee Safinatul Amaan nag léegi wax dëgg yàlla.
Jërëjëf sëñ Xaadim, mu mel ni bu ñu déggee wax ji daanaka ba ngeen demee sëñ Sidi Mokhtar Mbacke wuuti tur daanaka dafa yàlla, ndax xam nañu bëri waa daara ji, daara yu bëri fii dañuy sos daara Tuddee ko tur seen bopp saa ñu dem xalifa Sëriñ Tuubaa wala xalifa Cheikh Ibra. Mu mel ni daal baat ndigal daa gën wante beneen ko tuddee Safinatoul Amaan ba léegi. Yéen daara di Safinatoul moom nan lay nan lan mooy déroulement am si wàllu li nga xam moo di culture, ndax culture bi nga xam moo di jàngale ak économie, mooy wàllum koppar, ndax xam nañ at gu jot daara dañuy dem joxe addi Sëriñ Tuubaa, ak tam li nga xam moo di social, mooy jàppalante, ndax boo seetee daara ñi composé daa bëri, mooy tout tànk ay soxna ak tamit ak ay cas social. Loolu maam trois répartitions yi maam yéen nan ngeen si doxee?
Kon comme ni nga ko waxee la, di rafetluwaat bu baax laaj bi. Mu mel ne daara ji, comme ni ma ko junjee woon sànq si tàmbali bi rek, ay ndaw a ko créé. Ndaw ñooñu tamit ñu si ëpp wala 95% yi sont des intellectuels, ñu ngi jàng nekk si université yi, am ay professeurs ci jamono ji ñuy wax ak yéen. Kon ay intellectuels mun naa ne ñoo ŋànk daara ji ñu si ëpp, ba tax na doxalin administration yi ngeen gis ci entreprise yi, di ko gis tamit ci yeneen daara yëpp moo nekk fii. Kon ci gàttal daal, daara ji administration moo ko lal, administration bu dëgër boo xam ne comme ni nga ko waxee rek, am na commission finance, am commission culturelle bi nga xam ne daanaka mooy daara, am commission d'organisation, am social, am comité scientifique boo xam ne daanaka bañ ko créé yàggul. Lépp loo xam ne daal xeetu commission la rek te nekk ci administration yi rek mi ngi ci daara ji. Ci loolu, comme ni nga ko waxee, culturel bi jiitu si. Mu mel ne daara ji am na jéego yu am solo yu mu ciy def, bu dee ci wàllu njàng meeg jàngale bi. Guddi ajuma gi nga xam ne moom lay mooy journée animation culturelle daara ji, bu ñu fi ñëwee tout tànk yi sax ci daara ji fii am na internat. Laataa kuréel gi daan jàng dañuy wàcce kaamil. Bu ñu wàccee kaamil ba pare jàng ay nuuru daara ni kuréel gi soo ko jàng. Bu dee membre yi nga xam ne tamit ñooy faral di ñëw ci daara ji, mu mel ne soxna yi comme ni ngeen gisee ci ginnaaw ak góor yàlla yi, am na ñoo xam ne ñu ngi ci daara ji, ñoo ŋànk culturel bi, ñoo leen jàngal wàllu xam-xam muy seeni farata. Lépp loo xam ne bëgg nañ ko xam ci xam-xam rek, buñ ñëwee ñoom dañuy teel a ñëw guddi àjjuma, ñoo leen koy jàngal laataa kuréel gi di tàmbale. Ba bëri na ci kuréel gi sax ñoo xam ne fii lañ dooree ba mën fer ijji bay kuréel. Soxna yi bëri na ñoo xam ne ñi ngi jàng téere fiq yi te fii lañ faree ijji. Kon culturel bi am na jéego bu am solo boo xam ne ci wàllu njàng bi ak jàngale bi mi ngi koy def ci benn fànn. Ñaareel fànn bi am ci biir culturel bi am na benn commission conservatoire boo xam ne ñoo yor wàllu njàng mi li ci kuréel bi. Ci loolu it di leen santaat bu baax, ndax am na jéego bu am solo boo xam ne def nañ ko ci daara ji. Ndax bu ma koy junj léegi, kuréel gi ñuy dégg nga xam ne daanaka fu mu toll nii ci àdduna bi mën na ñu ngi koy dégg, bañ tàmbaleeg léegi matul 4 at. Kon liggéey bu am solo ñoom def nañ ko. Bokk na ci li koy firnde, xam naa sëñ Maam Kan bu jëlee kàddu dina ko leeral. Waaw, incha allah. Wàllu social bi tamit daara ji mi ngi si am taxawaay bu am solo. Amaana bëri na ñu bëri ñoo xam ne ni ñu ngi fi bàyyeekoo ay université, bàyyeekoo ay Jurbel ñëw si université bii nii, wala bàyyeekoo fu bëri ñëw fii, seen yite yu bëri wala seen problème yu bëri daara jaa ngi koy xam di si jéem a def kéem kàttanam. Loolu muy am na kees goo xam ne ni dañ ko réserver rien que pour que ñi nga xam ne maanaam wàllu dimbalante bi nga xam ne buñ ne daara origine daara seen Cheikh Gaïndé Fatma li taxoon mu sas daara dëgg muy wàllu dimbalante bi dëgg-dëgg mi ngi fi am. Loolu it si wàllu social boobu taxoon na réunion administration bii ñu mujjee def créé woon lu mel ne commission scientifique bi nga xam ne maanaam dañuy gën a dooleel social bi ba créé lu mel ne ay entreprise wala loo xam ne daara ji dina ko apporter képp koo xam ne yaa ngi fi te jàppoo ci dara. Loolu yëpp fu mu toll nii administration baa ngi ciy dox ay jéego di si def kéem kàttanam, di ñaan ci sëriñ bi rek mu defal ñu ci li kay suñu njort.
Jërëjëf sëñ Xaadim, mu mel ne bu ñu déggee wax ci daanaka ñetti aspect yi may laaj andil nga ma ko, mais wàllu social, wàllum culture ak wàllum économie. Bu ñu déggee wax ci bu baax a baax mel ni yaatu na fi. Mbokk taalibe ñu ngi jubluwaat si sëriñ Maam Kan mi nga xamante daanaka moom moo fare si wàllu kuréel bi. Sëñ Maam, ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, sànq dem ngeen fi prestation bu am solo, daanaka lu mel ni Busra na ak lu mel ni Mafatihul Jinaan Soxna Fatou xeetu yooyu, maam mu neex lool ñu dégg ko lool. Léegi bëggoon nañu xam si prestation bi maanaam yéen yan xas da ngeen di gën a jàng ak tamit yan daaj ngeen gën a vocaliser wu.
Barke sëñ Saliou. Kon sëñ Mohamed, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax tamit di la di am mbégte bu baax a baax ci dalal gi ñu la dalal fii ci daara ji. Wax dëgg yàlla gis nañ jéego yi ngeen def ci àdduna bi ngir yaatal liggéey sëriñ bi. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb xasida yi yàlla na sëñ Tuubaa gën leen dooleel bu liggéey boobu noonu muy bileen fu koy seen njort. Comme ni nga ko waxee rek, comme laaj bi xëy na luy neex a tontu lay doon. Boo xoolee daara ji fi mu toll nii kuréel gi Daanaka ci jàng xeeti jàng yi nga dégg ci prestation bi, li ci ëpp day mel waa kër Sëñ Massamba moo ci ëpp. Kon ku gis nag xam ñëpp xam ne maase woo xam ne waa kër Sëñ Massamba fi mu ne ñooy ndey daaj. Te yaakaar na ne képp koo xam ne sax na tamit jàpp na ko tamit nangu cee sonn moom ci ndimbal sëriñ bi maam dañ la defal ndimbal ci njàng mi. Kon moo tax nga gis xeet bu daal yaakaar na ne soxna Fatou moom lañ tijjee mu faatu ji naan jàng xeet xasi Bushra lana xamitu man ak yaakaar naa ne yooyu la. Kon liñ ci lépp li ci ëpp ci xeet gi ñuy jàng mooy waa kër Sëñ Massamba. Ndaxte xam nañ ne fi mu toll nii moom daanaka kuréel buy dal maam da ngay tegu ci yoon. Yoon wi nag mooy waa kër Sëñ Massamba. Yoon bi nga xam ne moo lay yóbbu ci dëkk bi nga xam ne mooy foofu la ñuy wax péyib jàngkat yi. Moom ku tegu ci yoon googu mooy waa kër Sëñ Massamba ñooy yoon boobu noonu moo lay yóbbu ci péy ba. Ku ci tegoon nag xanaa ndimbal sëñ bi dëgg dëgg ndimbal sëñ bi nga am ko, waaye yaakaaruma da nga yegg ci péy boobu. Waaw, kon lu ci ëpp suñu njàng mooy waa kër Sëñ Massamba. Donte yeneen daaji xeeti daaji way yi ñuy jàng mooy lépp nag ci cosaan lay delluwaat. Boo xoolee xeetu sëñ Moussa Québec ay sëñ Moussa Si xeeti jàng yooyu sëñ Moussa Diop yooyu ci xeetu daaj yooyu, ndaxte jàng tamit boo demee ci biir njàng mi baat bi moom faa muy noppalu moo leen saa di ko dugalanteeg daaj yooyu ngir baat bi dalaat nga mën a jëlaat da ci am solo. Kon li ëpp ci li ñuy jàng mooy waa kër Sëñ Massamba, te tamit sonn nañ ci répétition yi lool. Dëgg yàlla loolu nag damay yëkkati kàddu yi cant jébbal ko képp koo xam ne mi ngi ci kuréel gi. Boo xoolee répétition yi waa kër Sëñ Massamba gi dañ ciy sonn lool. De ba fi mu toll nii képp koo xam ne jàngkat nga yaakaar naa doo ci mës a taay, te yaakaar ne saa soo tëddee nga xaar ba guddi xaaju guddi ñëpp tëdd nga jël say kas dugal sa nopp da nga dégg loo xam ne lu bees ci njàng waa kër Sëñ Massamba loo xam ne déggoo ko woon. Kon du loo xam ne njàng boo xam ne dañ koy maîtriser à 100%, dañ ciy nekk saa su ne rek nekk ci tool gi. Waaw, kon daanaka loolu laa amoon lu may wax ci laaj woowu noonu.
Jërëjëf sëñ maam si kàddu googee. Mu mel ne bu ñu déggee wax daanaka képp ku ñu mënta laaj si wàllum jàng rek moom sëñ Massamba la ñuy ànd, ndax xam nañu moom mooy ndeyu jàng te daanaka dégg nañ sax ñu naan ñi nga xam maam ñun ñooy suñu roy waay si wàllum jàng mu Hizbut Tarqiyyah ba tey sëñ Massamba dañ koy répété. Léegi sëñ maam ñu bëggoon xam daanaka xam nañ njàng démb la tàmbale tey soog a ñëw. Yow en tant que jàngkat ban jàngal nga am si li nga xam moo di njàngum démb ak njàngum tey? Ndax coow li bari na, ñi nee nañu njàngum tey moo gën dox ndax nouvelle technologie, ñi nee nañ njàngum démb moo gën ndax boobu yàlla kese la. Yow ak sa xam-xamu jàng maam yow ban jàngat nga si am?
Waaw, question boobu moom ci li may sawar a tontu lay doon, te yaakaar naa ne njàngum démb ak njàngum tey comme ni nga koy waxee rek débat la daal. Boo xoolee yaakaar naa ne mag ña ci anam yi ñu doon jàngee xëy na boo xoolee ñaari anam yi wute na, ndaxte anam yi ñuy jàngee tey xëy na am nañu matériel tamit daanaka ay baaful yeeg lii neexal baat da ngay jàng ba noppi def ci ay effet. Waaw, ñaa noo neex lool doon sama saar gi xamuñu sax lu bëri. Xëy na boo jëlee kii bi sax daanaka ci application téléphone yi bëri waa ne sax nga jàng ba noppi def ci effet tuuti mu neex. Waaye nag différence bi ci wàllu technologie foofu day ñëw, njàng mi gën naa neex ci ndax technologie moo ko neexal, waaye li ñuy mag ña pas-pas ba ñu doon jàngee loolu am solo. Ñoom daanaka seen njàng comme ni ñu ko waxee rek njàll yàlla kese la woon, Sëñ Tuubaa lañ doon jàngal. Te si biir njàng bi li xew léegi nii mooy xeetu ngistal ak gis sa bopp ak yi ni mel, yaakaar naa ne seen jamono xewul parce que dañoo dàkk sëriñ bi rek gis sëñ bi képp te raxuñu ko benn yoon. Kon yaakaar naa ne tamit am na xës yu bari ñuy faral di wax mooy jàngkat bi doon jàngal sëñ bi saa bu ñëwee ci sëñ bi di jàng benn bis mu ñëw sëñ bi buy jàng rek sëñ bi génn, benn bis mu ñëw di jàng sëñ bi ku tedd ki génnut. Waaw, mu ñëwaat nag loolu def ko jaaxal lool, mu ñëwaat ci ku tedd ki di ko laaj man lan moo waroon sa seetluwaat ne saa su nekk bu may jàng rek maam da ngay génn te démb bi may jàng génnoo. Ku tedd gi xamal na ko nag ba ngay jàng daa am lu raxal ci jàng la, mooy bi muy jàng mi ngi ci booleeg di def nii maam xeetu tëgg ak jaara xaq naan comme nii rek, te looloo rax ci jàng ma ba tax ku tedd ki génnut.
Kon différence gi mooy ci wàllu sell. Kooku ci wàllu technologie bu ñu ko weesoo, wàllu sell day ñëw taxaw. Ne fi mu ne gis sa bopp yomb na lool. Xëy na mën nga tàmbalee jàng tuuti rek, mbooloo mi tàmbalee fitasu. Yow xëy na fitasu googu noonu warul doon, warul laa yitteel. Xëy na xas di nga tiim di ko jàng moo la war a yitteel, ak teewaay sëñ bi, teew gi mu teew ci jotaay bi, loolu la war a yitteel. Waaye du mbooloo mi lay déglu ak ñiy fitasu. Boo xoolee da ngay faral di jàng jéeg-jéeg kuréel yoo xam ne dañuy jàng ba ci biir njàng mi ñuy fitasu mu neex. Boo seetloo fitasu yi bu arrêté rek da leen di perturber, parce que dañuy foog ne njàng mi neexatut, ñu bàyyee ko. Kon ba ngay jàng am na lenn loo doon sóoraale, kon am na lenn loo doon sóoraale lu sëñ bi. Yaakaar ne kon loolu différence bi mooy ci diggante sell ak ñàkk sell. Mag ñi nag amoon nañu ndimbal surtout ci wàllu baat, ci li ma seetlu, ndax sama xalaat rek lay waxee. Xëy na ñi ma gën a xam njàng ñoo fi nekk ak ñi ma ci gën a sonn, ñi ma ci doon gën a doon jàmbaar. Waaye ci seetlu rek, mag ña seen qualité baat di ñu amoon dafa xaw a rafle ci jamono yi daal. Xaw ma ndimbal ak sëñ bi, xaw ma ak baatin gi mu rax la, xamul mu doon. Kon ci fànn googu damay soññiwaat ci jàng yi, jàngkat yi ñuy sellal bu baax. Mag ña dañoo sellal lool, moo tax seen baat faa mu am kattan. Fi mu ne sama zaar gi bu ñu jàngee tuuti rek seen baat dee, te mag ña dañ doon fanaanee jàng. Kattan googu nag loolu tamit set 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 maam doon na ak seetlu goo xam ne seetlu naa ko ci. Kon sellal gi tamit day ñëwaat, mooy képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yi war ngaa seetaat sa bopp, xam ni ngay doxee, nga xam ne tamit royukaay nga. Dañ naan liñ ko wolof di waxee, xam na nuñ ko tëggal buur, nënd nañ lañ koy waxee de, waaw, nëndal buur la, duñ ko tëddal baat, duñ ko tëggal baadoo la, yaakaar ne noonu lañ ko waxee. Kon jànkut xasida bu nekk war naa fonk boppam ba mel li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg mu mel ba noppi door a jàng xasida yi di ko yëkkati. Waaw nag képp kuy yëkkati moom royukaay nga, te bés boo ko sellal la nga ci bëgg ak la nga ci yéene na nga ko am ci baat bu jàppandi ak ci dégg-dégg loolu. Kon loolu moo doon ak seetlu goo xam ne seetlu naa ko ci di tubaat bu baax a baax, di wax ne tamit sama xalaat la rek, xëy na am ñu mu gën a xam, waaye sama xalaat rek laay wax. Maa ngi tubaat bu wér-wér.
Jërëjëf sëñ maam si leeral gi. Mbokk taalibe, bu ñu dégloo li mu wax bu baax, mel na ne ànd nañ li nga xam ne moo di tegginu kuréelkat, nu muy doxee ak ni muy mel ak doxinam. Bu ñu déggaa tam wax ji, andi nañ li nga xam moo di différence gi am entre jàngum mag ñi ak njàngum tey. Moom si xalaatam nee na mag ñi bëri waa ñi neen tey, wante xam nañu fépp fu ñu mën dem di laaj maam baat day ute maam, wante la moom xam nañ ko ñi si ëpp ñoom mag ñi la ñuy andi. Ñu fàttali leen nag yéen a ngi teewloo ak ñun li nga xam moo di seen émission Ziar Daara yi. Tey ñu fekk si waa daara Safinatul Aman, Parcelles Unité 14. Ñu delluwaat Sëriñ Xaadim Diop mi nga xamante ne moom moo faree si wàllu daara yi. Sëriñ Xaadim, gis nañ jamono yi daanaka xam nañu liggéey Sëñ Tuubaa doonul lu xew, ndax Sëñ Tuubaa da di borom jaam yi, ku mu neex ak ku mu naqari. Wante tey it daara ku jóg créé daara, te seetlu nañ daara dañuy ku sos daara mu dem benn ñaari suñu borom dogal li mu dogal. Est-ce que taxawal daara, est-ce que yomb na? Ak tamit taxawal daara ba mu am base, ba mu am ay pied, loolu maanaam ba la leen si war a mën def ba mu mën a taxawal loolu, ba mu am base ak pied ak fondement bu baax?
Waaw, bisimilah, di rafetluwaat bu baax question bu am solo bi ñu posé, mu jëm ci wàllu taxawal daara, ba xam lu jafe la wala lu yomb la. Moom fu ñuy tàmbalee mooy dañuy def lu dul santaat sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke bu baax a baax, di ko ñaanalaat mu yàgg fi loolu te wér, ndax kenn naataabaluwul ni si mbooloo mi bokk na bu ñu demee di ziar ci lim ñuy soññee, fexe leen ba gox yi ngeen nekk boo leen fa mënee créer lu mel ni daara ngeen def ko. Kon gis naa ne créer daara njariñ a ngi si ba tax Serigne Sidi Moxtaar di ko joxe ndigal. Benn xaw na yomb, xaw na jafe. Lu waral xaw na jafe muy fan yi weesu rek, misaal bu may jël, am na ñenn ci mbokk taalibe bi yoo xam ne fii lañ nekk si daara ji, bëggoon def lu mel nii nii ci beneen gox unité 26. Li tax ñu bëggoon ko créer beneen daara unité 26, bañ demee ba foofu nag woo leen réunion pour créer daara, gis nañ ne xaw na jafe, ndax mbooloo moom noonu wala ñu féete foofu genre association ASC football yooyu lañ nekk. Ñenn ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñoom ñëw tuxu si fii, amoon yéene ñu bàyyi ASC bi, maanaam créer daara, dem sëñ Sidi Moxtaar mu jox leen tur. Waaye boobu ba ni may waxee ak yow nii, ñi ngi si def ay jéego waaye sotteegul. Ma gis ne kon Bokk na ci liy sabab daara mu créé wu, faaw ñi nga xam ne maanaam ñoo koy créé mu doon ñoo xam ne ñii nii dañ kaa bëgg benn, dañ kaa bëgg benn. Ndax misaal buy wane tamit lu xaw a yomb la, mooy am na ñoo xam ne fii lañ tàbbi si daara ji nii ci diggante 2013 ak 2014, dëkk unité 22 bi, nombre bu takku lañ. Fu mu toll nii fii lañ mënee ijji, fii lañ mënee jàng kuréel. Ñu ngi tudd Wakana Xan, ñoo créé nañ daara si biir daara ji ba dem foofu noonu tuddee fa Wakana Xan, dem seen Sidi Moxtaar mu jox leen tur. Kon gis naa ne créé daara daal yomb na, yombul. Yomb na nag mooy ñi nga xam ne maanaam ñoo ŋànk daara, nga xam ne ñooy image daara ji, ku leen gis maanaam ñu attiré la wala si la ñuy nawee doxalinu sëriñ bi wala ñu ñàkk dox. Faaw ñu am doxalin boo xam ne ni kuñ dem nan la dañ laa bëgg a woo ci daayira, wala buñ la gisee boo leen demul, boo demul sax dinañ am cawarte ci créé daayira. Waaye ñi nga xam ne daal maanaam ñoo ŋànk daara, faaw comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, yor melokaan boo xam ne ku leen gis ci gox bu ñu nekk wala fu ñu dem seen xel dem ci maanaam créé daayira. Waaye ndax jamono ji comme ni ñu ko waxee rek doy na waar, doy waar boo xam ne woo nit ci lu baax jafe na lool, waaye day dellu ci ñi nga xam ne ñoo nekk si daara yi mel noo xam ne ni kuñ gis rek dina soññeeku, xelam yëpp dina dem ci def lu mel noonu ci goxam. Ci gàttal daal yomb na, ndax am na ñoo xam ne fii lañ feree ijji, si daara ji lañ tàbbi te matul 4 at ñi ngi def lu am solo si gox boobu ñu dëkk te fii lañ soxee ko. Loolu yëpp yaakaar naa bokk na ci li ko sabab doxin bu am solo ak bëgg gi nga xam ne ñi créé wala ñu sos daara ji nii bëgg nañ ko daara ji, bëgg nañ ko Sëñ Tuubaa, ñu ngi koy doxee bañ gis ko def lu mel noonu seen gox. Ci gàttal daal loolu lañ amoon li ñu kii ci foofu.
Jërëjëf sëñ Xaadim si leeral gi. Dañuy jubluwaat si sëñ Maam Kan nag. Sëñ Maam, man saa borom dafa dogal man damaa bokk si ñi nga xam maam dañ leen topp lu bari, te daanaka yéen macha Allah bu ñu waxee la Yàlla am ngeen timbre bu baax si wàllum jàng, te it ku dégg seen jàng xam ne da ngeen gëm seen bopp lool. Waaye dafa am loom dafa maa xaw a yéem te bëgg naa nga leeral ma ko, leeral ko mbokk taalibe yi lay teewlu. Moo di da ngeen jàng mooy Baye Dame Lo, daanaka mooy daanaka di mooy boo xam macha Allah jàngam ñëpp a koy rafetlu, te daa ngi na ngeen ko jàng ak Hizbut Tarqiyyah na mu ko jàng am utin. Ndax mën nga ñu andil wuute bi, ndax moyen bi yéen a ko créer seen bopp wala si original bi ngeen ko tibbee, wala da ngeen dem ba si mag bi bu fekkee mu ngi dund mu jàngal leen ko, ndax mën nga ñu leeral daal?
Suñ Mouhamed, dëgg Yàlla question boobu am na solo lool. Xanaa moom liñ ci mën a leeral mooy daanaka am njàng moom dafa xaw a yaatu. Yaatu gi mu yaatu mooy mag ñi dañoo jàng. Xëy na nag nit kuréel bu limité rek yaa limité sa bopp. Li ngay limité sa bopp mooy nga fekk loo xam ne ñi nga xam ne dañoo jël seen jot ak seen yitte dem jël mag moom téye ko gëstu gëstu ko ba génnee ci maam wane ci aw yoon ba génnee ko ñi ñuy déglu ko mu neex, nga dem jëlaat loolu répété waat ko. Jàpp naa ne kon foofu yaay limité sa bopp. Te fi mu toll nii njàngu mag ñi dafa doon njàng moo xam ne njàng bu riche la. Kon boo xoolee sëñ Daam Lo boobu noonu daanaka kenn benn mbokk taalibe bi ci kuréel gi moo ko inspiré. Di teewlu moom lu ko may nag mooy doon teewlu mag lu bari, jékki-jékki indi xalaatam ne bu ma sañoon kat lii ñu jàngee ko nii.
Mbokk taalibe, comme ni ma ko waxee sànq rek, li nga xam moo di mooy Baye Dame Lo boobee nga xam te ne maa ngi koy laaj sëñ Maam, daan li gars yi wax tunguri du teew ñu nataal, dañuy jox sëñ Ousmane mi nga xam daanaka moom mën nañu wax sax moo ko fent, waaye bëgg nañ mu leeral ko si ay riim. Bu si noppee incha Allah sëñ Maam Kan déggoti ko wax ñu sababu daaj bi.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon ñu ngi tubaat baax a baax a baax a baax ci kàddu yi, ndax suñu jëriñ dafay nekk te daanaka daaj moom ñun ñëpp ko àndoo, ñu àndandoo, daanaka ñun ñëpp ko àndandoo, daanaka ñun ñëpp ko àndandoo tënk. Ndax xanaa damaa indi xalaat bi rek, ndax dama doon ko rimantu kër ga rek, di ko rimantu ba mu ñëw sama xel rek ma rimantu ko indi ko si gaa yi, gaa yi gën koo parfaire daal. Waaye daanaka si mag mi lañ ko jëlee rek, ndax soo dégloo mag bi soo àggee ba sóora amin danaan Sooral lamini malamini fooxal lamini lii las fi yaay. Amul rim nag moom, daanaka mag bi noonu la ko jànge, nga xam day ñëw rek xaaj. Sooral lamini malamini fooxal lamini lii las fi yaay. Biñ demee di ko rimantu, di ko rimantu ba si yàgg, daanaka Sëñ Tuubaa tawfeex ñu rek ba rim bi dikk suñu biir, ñu tënkee ko nii: sooral lamini malamini fooxal lamini lii las fi yaay. Daanaka noonu lañ ko tënkee, ndax buñ koy tàmbale sax di ko tënk, am na keneen koo xam ne dafa nekk ci kuréel gi, dama ko see njëkk a waxtaan ak moom. Dañoo waxoon dañ koy tënk noo xam ne foo ko mag bi ni mu koy defee naa soo ne sooral lamini malamini fooxal lamini, mu ne ma suñ ko jaaroon ci kaw est-ce que du gën? Biñ demee ba xoolaat ko nag, xool ne suñ ko jaaree ci kaw mooy gën. Gannaaw loolu xaaj bi tamit ñu xool ne su ko mag bi comme ça mag bi ni mu koy defee naan sooral lamini, ñu xool loolu xam ne xaw na jafe tuuti pour ñëpp mën cee tënku, ñu tënkee ko nii sooral lamini ma na xam dañ koy indi ñaari waay yoo xam ne mooy gën a jàppandi ci ñëpp, na xam ne suñ ko defee si lay gën a yéex, si lay gën a kii. Waaw, daanaka noonu daal lañ ko tënkee. Waaw, ndax kuréel gi moom ñëpp dañoo bokk doon benn, na xam ne lu waay indi rek ñëpp danañ ci ànd tënkandoo ko. Waaw, daanaka noonu lañ ko defee.
Jërëjëf sëñ Ousmane si leeral gi, ndax daanaka man daaj bi dafa maa umpoon lool, te it mbokk taalibe yu bari ñoom ma daanaka dañuy topp télé bi di Bichri TV nekk si diaspora bi, dañ mën laaj maam leeral. Te it buñ déggalee, boo leen déggalee yéen mbokk taalibe di ngeen xam léegi sababu daaj bi ak tamit fa mu bawoo. Mu mel ne sëñ maam am nga li nga si dolli.
Xanaa li ma ciy dolli di bëri, comme daanaka sëñ Ousmane leeral na lépp. Comme li ma ci lancé bi ma nekkoon rek fa laay wéyalee, mooy maam jàngkat moom da ngaa war a gëstu. Boo xoolee diggante man ci boppam daaj bi biñ koy répété, mi ma fekkoon ma nekk stage, maa nekkoon ci benn ISRA xawoon génn daanaka 5 mois yooyu yëpp biñ koy répété daaj bi fekk ma fi. Daanaka ci WhatsApp bi ci boppam lañ ko doon répété daaj bi. Waaw, ci WhatsApp lañ ko doon répété ba ni ñuy ñëw nag après avant ñuy enregistré ci laay door a ñëwaat. Mooy lépp mooy jàngkat sonn gi mu war a sonn ci gëstub njàng. Kon li may wax rek, njàng moom cosaan cosaan mooy lépp. Daanaka da nga toog di déglu ab mag, xëy na mu def dara ci saasi sax la ngay def li mu def mu nga téye ko ci saasi ci bi nga koy déglu. Waaye bi ngay saa bi ngay toog di jàng ci kuréel gi, loolu buy génn ci yow sax nga koy def sax doo ko yëg. Te instant boobu day mel déglu ba ci ba nga toogee nag ca lañ koy tamponné. Moo tax gëstu déglu mag yi teewlu fa la amee solo. Te boo xoolee Hizbut Tarqiyyah daanaka référence lañ ci wàllum njàng. Boo xoolee at bu nekk ñu ngi génnee lu bees. Tamit li leen ko may mooy gëstu. Naka noonu rek diggante bi gis na fi yeneen kuréel yu mel ne Ahlu Minam ak waa Mafaatihul Bichri, di ñoom ñu ma nawloo lool. Waaw, ñoom samay mbokk taal bi, samay xarit lool, ñu Moussa Mbaye ak sëñ Axma, ñoom dañu ma dañ doon ñoo xam ñu ma nawloo lool ci jàngale ngir sonn la ñuy gi ñuy sonn ci gëstu. Chaque année dañuy produire lu am solo ci wàllu njàng. Kon daanaka ñun nag foofu lañ nekk, roy ñu kenn, mag ñi daal la ñuy roy. Te ba fi mu toll nii ñi ngi waajal maanaam safar gi léegi mu ñëw, te yaakaar ne CD préparation boobu ñu ngi ko génne woon ngir waajal ko safar gi. Kon naka noonee incha allah ñi ngi waajalal yeneen yoo xam ne yu am solo la. Lépp nag day delluwaat cosaan rek. Waaw, incha allah moom laata weer safar bi dugg, maam da ngeen di ko gis ñu partagé ko bu soobee Yàlla. Te gars yi kuréel gi ñu ngi ci répétition yi am solo di ko waajal. Waaw, kon loolu laa doon ay kàddu yoo xam ne dama ko ci sof rek di tubaat bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ maam sëñ Xaadim. Mu mel ne fii Parcelle tamit suñu boom daa dogal parce que daanaka daa bëri ay internat, bëri ay kër Serigne Touba, bëri ay daara. Yéen Safinatul Amaan, ban relation ngeen am ak daara yi nekk fii si Parcelle?
Waaw, bisimilah. Boo xoolee siège daara ji fii ñu bokk toog nii, internat alxuraan la. Daara ji Safinatul Amaan di fi def jéego yu am solo ci di ko jàppale ndongo yi, ba bëri na loo leen gis ci bërëb bi wala ci daara ji, Safinatul Amaan moo ko fi def. Daara ji mu ngi tudd daara Sëñ Abdou Khoudous Mbacké. Pour wax ne rek Seen liggéey ci daara moom fii lañ ko tàmbalee, di si def ay jéego yu am solo, muy xéwal yi ñu fi indi di ko jox ndongo yi, di xeetu jàppale bu nekk daal boo xam ne waa daara ji ñu ngi koy taxawoo ndongo yi fii si daara ji. Bu weesoo fii, am na ay internat yoo xam ne ñu ngi à proximité, mu mel ne sëñ Bousso bi nekk fii unité 13 ak juma 13 bi ak Xidmatul Xadim, bëri nañ fi lool. Waaye daara ji seex na ak ñoom jéego yoo xam ne am na solo lool, ba ci mel ne Majmahun Nurayni bi nga xam ne weer yu weesu rek ñëwoon nañ gën a si lu mel noonu tamit daara ji di ko def, ndax am na ñett ba ñaar génn yoo xam ne daara ji def na ko, di ko xool, di ko dem génn di ziare suñu yeneen mbokku taal bi nga xam ne maanaam ñoo bokk liggéey bi, nekk suñuy nawle ci gox bi. Daara ji di def noonu, daanaka bu toogee benn weer wala ñaar dina génn ganale leen, lépp ngir gën a ritaxal diggante bi suñu diggante ak daara yi yooyu noonu. Te it objectif daara ji yëpp leen képp la, ndax daanaka tamit sëñ Sidi Moxtaar ci loolu lay soññee saa su ne, fexe ba daara yëpp nekk benn te sëñ Tuubaa rek tax. Ba tax na ne maanaam loolu sëñ Tuubaa rek lañ si jiital, ba saa su ne ñuy jéem a dox ci lu mel noonu, te di gën a ñaanaat sëñ Tuubaa defal ñu si tawféex. Waaye ci gàttal daal, daara ji mi ngi def jéego yu am solo ci digganteem ak internat alxuraan yi nekk fii, naka noonu ci digganteem ak daara yi nga xam ne ñoo nekk si gox bi yëpp, waaw.
Safinatul Amaan ñoom ñaata kuréel ngeen am ak tamit yan bés ngeen di faral di répété? Bu weesoo loolu tamit bëgg nañ nga andi li nga xamante ne moo di melo kuréelkat, ndax sànq da nga ko cof waam, bëgg nañ nga wax ñu kuréelkat ni muy doxee meloom ak kuréelkat ni muy solo, ndax xam nañu jiin kenn du ko kuréele donte sell na, wante du ay teggin tiyet noonu faqir noonu. Bëggoon nañu nga wax ak mbokk taalibe yi lay toll si Bichri TV melo kuréelkat ak col gi ak teggin toogaay gi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mohamed. Comme li nga wax noonu rek, kuréel gi moom kare ñaari bis la ñuy répété, muy mardi ci guddi ak beneen bis bi nga xam ne mooy dimanche. Dimanche boobu nag moom répétition yendu lay doon, maanaam suba si li ñuy tàmbale 10 heures ba 17 heures ñu door a noppi. Yaakaar naa ne noonu la ñuy doxalee répétition yi. Kon bi ci topp mooy maanaam ci ñaata kuréel moo am ci daara ci. Kuréel gi fi mu toll nii mi ngi toll ci ñetti kuréel. Benn mooy kuréel 1 gi ak kuréel 2 ak kuréel tout tànk. Ak kuréel yi ñoo fi nekk. Daanaka am na yeneen kuréel 4 yoo xam ne war nañ koo créer, ndaxte daanaka ba ci kuréel 2 nombre yi te ñi bëgg maam fi mu ne adhéré ci daara ji bëri na. Yooyu yëpp dafa nekk en instance yoo xam ne lépp waa conservatoire dañ ciy waxtaan dëppoo ci ngir gën a yaatal liggéey bi. Ndax tamit comme ni nga ko waxee rek, relève tamit dafa am solo. Te kuréel yu bëri yoo xam ne bëri waa na kuréel yoo xam ne da nga leen gis, da ngay dem bàyyi jëmm jamono ñenn ñoo xam ne da nga leen gis ci kuréel doo leen gis, ndaxte ngir mbir àdduna ñiy tukki, ñii tamit maam xeetu ay liggéey ak yooyu tax ba du ñu mën a nekkati ci même gox bi. Tax kuréel boo amul relève bu dëgër rek, maam kuréel gi maam yan ci Yàlla musal mën na dem ba xaw a kii. Waaw, kon beneen bi ci topp mooy comme li wax mooy melaw kuréelkat. Daanaka li ma ci waxoon rek moom laa ci waxaat, mooy dañoo war a mel laata budul sax kuréelkat. Képp koo xam ne dafay tuddoo murit, da ngaa war a fexe jéem sa kenn kéem kattan nga mel ni sëriñ bi bëgg nga mel. Ne te kàddu sëñ ku tedd gi li muy wax ne man kat mosuma def lu leen rusloo, kon bu leen def lu may rusloo. Kon bu sàkkumaa nag nga toog nag naan na ngay yëkkati xasida yi. Xasida moom dafa doon loo xam ne moom lu sell la, leer kese la. Kon boo koy jàng, yow miy jàng yëkkati xasida yi, war na am noo mel. Melokaan yi nag mooy weesul lenn, mooy na nga oyof oyof ni xob ak loo mën a mën jàng. Li ñuy wax mën jàng, te jàpp naa ne kenn mënu jàng, Sëñ Tuubaa rek mën jàng, ndax daaj ji ci moom la jóge, xamuñu dara, dañuy roy rek. Loo mën a mën roy, maam war ngaa oyof, doo mës a gis sa bopp. Ba ci topp mooy ginnaaw gisoo sa bopp, war nga fexe saa su nekk nit koo xam ne ku am yitte ngay doon. Yitte dafa am ci solo ci taalibe, sàkkma ak ñi ñuy tuddoo jàngkat. Net dis nit koo xam ne dalaa gis bëgg la, sopp la ngir xasida yi képp tax nga dey ak moom te joxoo ko yitte, Te kooku yow sa jëmm, bu fekkee sa jëmm rek maam li karkaas la taxul mu sopp la. Xasida yi bal sa jëmm yi moo tax mu sopp la. Kon war ngaa oyof tamit am yitte. Ginnaaw boo amee yitte googu war ngaa sell lool. Li ma gën a, sëñ Mouhamed, li ma gën a déploré ci jànkatu xasida léegi mooy duñ durus. Te mooy élément essentiel. Maam gàcce la nga toog ci kuréel di répété xasida gi ci fi ñuy toog, fi ñu koy jàngee, foofu nga koy, foofu daanaka foofu ngay miine. Maam du benn yoon ngay toog sa kër jël xasida googu nga xam ne moom la ñuy répété di ko nafar ba wattu ko. Xoolal ndongo yi Sëriñ Saaliw yi, xool nañ mel seen melokaan, ba xool seen jëmm yi, koo ci xool da nga ci maam dañ lay xeeñ sax xasida. Kenn xamul lan ñaata xasida moo nekk seen dënn. Yow nga toog soobu yoon boobu nag nga ne doo mokkal wala doo durus wala lépp loo mokkal ci kuréel gi nga mokkale, loolu ak gàcce la. Bi ci topp mooy moom saa su nekk da ngaa war a saf ci xasida yi sàpp, saf Yàlla sàpp. Boo sa fekkee saf nga Yàlla sàpp, boo toogee di jàng sax donte li ngay baat ba neexul sax day neex nit ñi, kenn mënu ci dara. Baatin moo ciy dugg. Mag ña nag noonu lañ meloon, dañoo safoon sàpp ci Yàlla, dañoo saf sàpp ci xasida yi. Kenn xamul, da ngay gis mag yoo xam dañ naan mokkal naa ay junniy nangam ci xasida, te taxut du kuréel rek ñu mokkal ko de, dañuy dem nekk ci xasida. Kon dañoo war a fexe ba doon ay ñooñu xasida, mooy saa su nekk du durus. Ginnaaw bu ñu durusee noppi mokkal gi nañuy sellal la Sëñ Tuubaa bëggul buñ ci nekk, buñ ci nekk. Te maam képp koo xam ne nekk na ci yoon, maam li ñuy wax seytaane dañ ne ay armam xam nañ ko, muy xaalis ak lan soxna ak lan la banati la sax, ah, ak duniyaa àdduna. Moom loo dem loo jàng xasida xasida ba dem ba suñ borom def la chef ngay diriger banque, warul tax nga woye fa liggéey boobu. War ngaa gore xam lan moo la indi foofu. Xasida dana defa tawfeex te doo ko yëg. Bunt boo fekk ñu tëjal la, te fekk ne xëy na am na ñoo ànd di ko jongante rek, fekk ne ñooñ ci bopp ngeen bu fekkee ci wàllu diplôme ñoo la fawxa, bu fekkee ci wàllu maam xam-xam ñoo la ca fawxa. Waaye tax na fépp foo jëm xasida moo la fay jiitu, tëj bunt boobu ba mu ne ñaret nga ne sarax dugg. Waaw, kon loolu moom mooy loolu lu mu ci wax. Kon dañuy sant bu baax a baax sëñ Mouhamed maam ci dalal gi ñu dalal. Wax dëgg Yàlla am loo yàgg nga ko méwét, waaye xëy na xat-xat jëm ak programme yi ni ñu bëree ak màggal tamit ni ñu tegaloo moo ko waral. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci maam dalal gi ñu dalal. Daal daara yi bëri na fi, yaatal na lool parcelle, kenn xam ñaar daara fi nekk. Waaw, lu jàll lii moom dañ ciy sant bu baax a baax. Ñaan tamit gis nañ pas-pas bi nga am ci liggéey Sëñ Tuubaa. Saa su ne ñu ngi gis ci réseau kii sociaux yi, saa su nekk sa kaddu du maam ci sëñ bi ngay tàmbali tamit ci nga yem. Ñaan ci barkeb xasida Yàlla na Sëñ Tuubaa gën a dëgëral sa taxawaay te li nga yéene liggéeyal ko ma nga am ci lu kaw sa njot, barkeb Sëriñ Saaliw.
Jërëjëf Mama si li nga xam ne moo di ndénkaane bés bi. Mbokk taalibe, xam nga ñu ngi si njeexantalu émission bi, waaye laataa ñoo tëj dañuy daal jox suñu baay Baara Sylla mi nga xam daanaka bokk na si magum daara ji, daana fekkee lu bari. Dañ koy bàyyi moo ne ay joxe ay kàddu say rek, incha Allah bu ñu si noppee ñu joxaat sëñ Xaadim mu wax seen actif daara, incha Allah ñu yëkkat jotaay bi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Ginnaaw bu nu santee sunu borom, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëfal Sëriñ Touba, ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi ak njabootu Sëriñ Touba gi yëpp. Yéen ñi nga xam ne yéen télévision Mourchid TV ñëw fii fas yéene jël ay kàddu yoo xam ni dafa màcc ci Safinatul Amaan, ñoo ngi leen di xamal ni sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax ci taxawaay bi, waaye lépp nu ngi koy sante Cheikh Sidil Mokhtar, ndax lépp moom la. Moom moo waxoon ni seen liggéey bi dinañ ko yëkkati ba yëkkati ko ba yóbbu ko fu kawe seen njort. Loolu moo waral seen tànk yi, mooy waral tànk ñeneen. Ñu leen di xamal ni nag kuréel bii moom li ci nekk ba am mooy ba nu demee ci kanamu Cheikh Sidil Mokhtar di jàng, Cheikh Thioro ci boppam dafa doon jóg mel ni dañoo war a taxawlu ci jàng mi.
Mu ni continuer leen jàng ndax sëñ baa ngi bëgg ci njàng mi. Jàpp nañ nag jotaay boobu moo yëkkati kuréel bi ci aram bii. Ñaareel ba tamit, kuréel bii bu melee ni mu mel, dafa fekk ni administration dafa nekk ci ginnaawam, organisation dafa nekk ci ginnaawam, secteur bi nga xam ne bi ñooy mbokki taalibe yépp nekk ci ginnaawam, même soxna yi sax ñu ngi ci ginnaaw kuréel bi. Lépp lu war ci kuréel bi, fu ci waay mën a jàpp rek mu ngi cay jàpp ngir kuréel bi te gën a tege ci yoon. Loolu moo tax liggéey bi nekk en chaîne, fenn fu ci nekk fu ci waay mën a jàpp rek ba liggéey bi gën a mën a tege ci yoon. Ndax administration ba mu seetee ni kuréel bi mi ngi góorgóorlu te la ko war mi ngi koy def, administration dafa génn def seen réunion daan ni xasida yi nga xam ne yi moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba ñoom ñoo koy sasoo. Kon loolu daa bokk ci liggéey bi. Jigéen ñi nga xam ne ñi ñoo nekk ci daara ji ñoo sasoo kafe gi, ñoo sasoo dégg nga maam lépp lu jëm ci li ñuy doxal ci biir daara ji. Kon liggéey bi day loo xam ne li chaîne la. Ñi nga xam ne ñi ñooy wàllu organisation, ñoom tamit wax nañ ni kuréel bi fépp fu mu nekk lépp lu jëm ci wàllu maanaam lu ñu fay joxe ak kii ñoom ñoo ko yore. Kon dafa nekk loo xam ne lii kuréel bi dafa nekk liggéey boo xam ne chaîne la. Waaw, chaîne boobu moo tax dégg nga maam tey jii mu egsi fi mu egsi. Na la biir ni ca kaw ca kanam rek, ni ngeen nekkee ca kaw ca kanam, ñun tam ca kaw ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Bara Sylla, jërëjëf sëñ Xaadim Diop, jërëjëf Mamas Niass, Maam Kan Niass. Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi. Mu doonoon seen émission ziar daara yi te ñu fekk seen waa daara Safinatul Aman Touba Parcelles Unité 14. Di sant bu baax waa daara, di sant bu baax mbokk taalibe yi, dina xamal nañu bëgg Serigne Touba, nañ jàpp Serigne Touba, nañu wóolu Serigne Touba, nañ ko doyloo. Te maam nañuy roy maam Serap Fall, ndax ku xas ba jébal da nga demal jàngi Cheikh Ibra, ndax maam lépp lu ñu fi mën a am rek mooma. Di sant bu baax Serigne Mon Ndiang mu falee si wàllu cadrage bi ak montage bi. Wasal yaa xabari bi salaami ala nabil Mustafa imaami waqut liyal yawma maqamaat rijal bila tasal zurima basir bi ni jàll. Jërë ngeen jëf.